Donc ñu ngi territoire Touba ah. Leen ko waa hôpital waa ngi noonu génn. Ngeen ko gisee nii hôpital Xaadimu Rasuul teel bu baax booy. Là, c'est à l'entrée de Touba. Donc on est à l'entrée de Touba. Je pense qu'on va contourner pour aller directement sur Mbacké. C'est peut-être, je sais pas, xamaguma itinéraire bi. Ñoom sëñ Cheikh Thioro ñoo jiitu. Booy daa mel ni yéen ndigal li moom stade la woon ah. Ndigal li stade la woon. Gars yi, yéen ñi nekk ci yoon ni, ndigal li mooy dem feesal stade bi. Ngeen détrôner Saint-Louis, détrôner Ziguinchor. Waa Mbacké dem leen stade.
Ngeen naan noonu Baye Fall. Touba Mbacké stade lañ leen jox rendez-vous. Acca acca. Non, c'est que war na jaar su kii dafa war a contourner parce que stade ba ca àll ba la nekk. Au lieu muy dugg biir Touba, bu duggee Touba moom duñu egg. Wala contourner, dafa war a jaaree Gaabu def kii bi génn. Bu ko defee rek jàppale, mais bu duggee diggante Touba Mbacké.
Embouteillage yi, nit yi.
Foofu embouteillage la, foofu di nga fa mën nga fa def. Déedéet, non, non, xonguñu.
Woon génn de. Ñu ngi dugg si Touba. Waaw.
Jàppandu ah.
Jàppandu, jàppandu.
Jàppandu.
Mais Salma ñu lay ziar.
Sonko war na woon génn fii instant bi moom. Virage, ah, virage.
Waay, jàppandu leen, jàppandu leen, saa waay dañuy tey day xam.
Sonko pour bañ a xotti war may ak topp ndigalu sëriñ bi. Gis nga oto yi taxawuñu, ñu ngi foncé. Oto yi dañuy foncé pour dem. Donc gis ngeen ko.
Jàppandu, ah, jàppandu.
Jàppandu kërëng kërëng.
Doo daan, doo daan. Doo daan, doo daan.
Zone de turbulence.
Atterrissage, atterrissage. Atterrissage, atterrissage. Doo daan, doo daan. Oto yi ci oto yi yëpp bokkuñu ci convoi bi, ñaar yi di naaw nii yëpp bokkuñu ci. Ah. Mais jàppale leen.
Zone de turbulence.
Turbulence, turbulence.
Doo daan. Xoolal ma waa Kër Cheikh Dione yi. Acca, acca, puus leen. Bay saa yi puusal. Ñoom ñii ñëpp kenn bokk.
Yëngatu kiling king eh, kii dafa doome raame.
Ñu nekk ci bés bi lii yëpp duñ ko dund. Merci. Bés bi da nga fay nekk doo xam sax lu xew.
Doo daan, doo daan.
Doo daan.
Doo daan.
Turbulence, turbulence, turbulence. Mbacké jël pee. Mbacké jël pee, dama xam ne ñii dugg sax stade. Ah. Gaa yaa ngay ñëw ca stade ba. Turbulence. Zone de turbulence. Xool leen mbooloo mi, xool leen mbooloo mi te egseeguñ stade. Xool leen, xool leen mbooloo mi, xool leen mbooloo mi. Mbacké gagné na, Mbacké gagné na. Amatul luñ ciy xool, amatul calculé.
Ñuy calculer amatu fi. Mbacké gagné na. Bu doon caravane gagné na, bu doon meeting gagné na. C'est fini. Mbacké gagné na, gars yi, Mbacké gagné na, amatul wax, c'est fini. Loolu Bambey TV leen ko wax. Gars yi ñu ngi mel ni ndiiraan di ñëw stade bi, te fekk na xam naa stade ba fees na. C'est du jamais vu ce qui se passe actuellement à Mbacké. Gis ngeen ko, xool leen fii ni mu feese. Xool leen, xool leen, xool leen, xool leen ni mu feese.
Mi ngi noonu, mi ngi noonu, stade bu Mbacké. Na dem, na dem, na dem, na dem. Non, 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 day wëri, day wëri.
Du wàcc, yëkkatil micro.
Ousmane Sonko.